Koor war ko, wala bu wooree ba noppi itam, lay tax koor ga wér ci bunt ba moo di yéene. Jëpp jëf joo xam ne àndul ak yéene, jëf jooju du am benn cëslaay ci lislaam wala du am fenn fu muy dellu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane woon: innamal ahmalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. Nee na jëf yépp mi ngi takku ci yéene yi. Nee na kem ni nga xam ne noonu la jëf yi toll, alayhi salaatu wasalaam nee na noonu la yéene yi toll, noonu la jëf yi toll. Léegi nag kon ana nit ki naka lay yéenee koor, ak itam lan mooy dëgg-dëgg yéene? Damay faral di wax ne gis nga jëf joo xam ne dafa ànd ak yéene ak jëf joo xam ne àndul ak yéene, bu fekkoon da nga koo bëgg a joxe misaal ci jamono, mi ngi mel ne ki nga xam dafa jekki-jekki commencé di bind ay zéro, di bind ay zéro, zéro plus zéro plus zéro plus plus zéro. Lu mu bëri bëri, bu ko égalee zéro kese lay doon. Loolu mooy jëf joo xam ne dafa àndul ak yéene. Bu fekkee jëf joo xam ne dafa ànd ak yéene, mooy nga bind 1 ba 9, boo ci jël loo ca teg ci zéro, lu muy gën a bëri jëf ja di gën a bëri. Yaakaar naa kon doy na sëkk misaal ci ne jëf ju ànd ak yéene mi ngi mel ne wurus, lu mu yàgg-yàgg wurus rek lay doon te day gën a yokk. Waaye jëf ju àndul ak yéene rek day mel ne fuur it, lu mu bëri bëri itam boo ko tegee ci barab nes kiis, boo demee ñëw doo fekkaat dara. Kon yéene mënta ñàkk ci diine lislaam, yéene itam mënta ñàkk ci jëpp jëf joo xam ne doomu aadama daf koy jëf ci xeeti jaamu Yàlla yi. Léegi nag kon li ci jiitu mooy nga sellal sa yéene. Ana naka nga yéene? Mooy da nga yéene ci sab xol ne fës na maa yéene woor weeru koor wépp ngir Yàlla. Mooy li ñuy tudde yéene mbëbëstal. Am na itam yéene benn benn, mooy nga ne fës na maa yéene woor suba ak jàmm ngir Yàlla. Waaye bu fekkee nag booba nga wax, boo xëyee woor ba ngoon, bu dog jotee da nga yéene waat bis ba ca topp. Bis boo xam ne fàtte nga yéene ji wala yéene woo, bis booba du mën a baax ci koor gi. Yéene bi gën nag mooy nga yéene woor weeru koor wi yépp, nga xam ne du jar nga di ko yeesalaat bis bu set. Bu fekkee nag da ngaa dem ba dog ci biir weeru koor wi, moo xam jigéen la mu am ngant, moo xam góorin mu am ngant ba dog ci koor gi, buy tàmbaliwaat ak kooram ci la yéene woor li des ci weeru koor wi. Loolu mooy yéene bi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor. Léegi nag kon beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne yéene na ba dugg ci weeru koor wi, dal di def nag loo xam ne dafay yàqu kooram, maanaam loo xam ne da ngaa dog te tey ko, wa ilaa da ngaa dog waaye teyoo ko. Benn bu nekk dafa am àtte boppam. Bu fekkee nit ki dafa dog te tey ko, lislaam nee na ñetti ñetti kafaara la ko tegal. Bi ci njëkk dafay woor ñaari weer yu toftaloo, maanaam 2 mois ferme yoo xam ne benn bis bu mu ci dog daf koy tàmbaliwaat zéro. Bu fekkoon da nga woor 1 mois 29 jours, dem ba ca 30e jour ba nga dog, da ngay tàmbaliwaat 2 mois yépp à zéro. Loolu mooy àtte bu njëkk bi, mooy bi ci gën a woyof nag. Beneen bi ci topp mooy mu goreel ab jaam, wa ilaa mu leel 60 miskin. Léegi nag loolu mooy kafaara ci benn bis bu nekk nag. Waxuma la weeru koor wépp de, waxuma la ko dog 10 fan te tey ko, benn bis boo dog ci koor gi te tey ko. Lu mel ne classement wu Siise gi, nga ne tey kat moom dafa tàng wala yëf yi dafa metti nangam, xaaral ma dog léegi, bu weeru koor wi jeexee ma fay ko. L'islam nee na benn bis bu nekk 2 mois ferme nga koy fay. Bu fekkee da ngaa dog 2 fan ci koor gi te tey ko, l'islam nee na 4 weer yu toftaloo ngay woor. Bu fekkee da ngaa dog 3 fan te tey ko, 6 weer di 6 mois ngay woor, yoo xam ne non stop lay doon. Boo dogee 4 jours te tey ko, 8 weer ngay woor, 8 mois. Nga dog 5 jours te tey ko, 10 weer ngay woor di 10 mois. Boo dogee 6 fan, 6 jours ci weeru koor te tey ko laa wax, atum lëmm ngay woor. At moo xam ne benn bis nga ci, 2 fan nga ca dul woor, muy bisub korite ak bisub tabaski. Waaye lu ci lu doon at mi yépp da nga koy woor ba mu jeex takk. Bu ko defee yow sa 6 fan mat door a mat. Léegi nag kon koo xam ne dog na 12 fan ci weeru koor, 12 fan du suur nga dog te tey ko, 2 ati lëmm ngay fay yoo xam ne nooy sob lay doon. Loolu la diine wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu jàngal ci hadis. Moo tax kon nit ki warul di caaxaane ak jaamu Yàlla, rawatina nag yi nga xam ne du yàqu koor, waaye dafay cause bu yàqu koor lay doon, maanaam dafay wommat loo xam dafay yàq sa koor. Loolu itam bokk na ci bu ñu àggee ci li nga xam dañ koo sib ci wàllu koor, incha Allah daañu ko waxtaane. Léegi nag ana kan la koor war? Bi ci njëkk mooy nit ki na ànd akum xelam, bi topp na amug wér, bi ci topp nay ku ñu togg jëf.
Bi ci toppit nay ku nekk nay bañ a nekk ci tukki boo xam ne dañ cee sañ a wàññi julli. Bu dee jigéen mu dolli ca bañ a yor dereti mbërëg wara dereti wasin. Léegi nag juróom-ñaar yi bu matee yépp nga mucc ci, na nga xam ne koor war na la. Bu fekkee xam nga ne yow mii boroomum xel nga, koor war na la. Bu fekkee am nga ak wér ci sa yaram, wér goo xam ne may na la nga woor, waxuma la wérug tappale de. Korite dara dalu la, tabaski, tamxarit, màggal, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor ba baraxlu nag nga commencé sentir luy metti ci sa yaram. Léeg-léeg nga gis koo xam ne weeru koor bu dul weeru koor yépp mën naa xiif xiif bu metti du ko wàññi dara. Buñ demee ba baraxlu yi am 15 fan, mu xam ne daanaka semaine yu mujj yaa ngi nii koor gi di agsi, mu dem hôpital. Dem ne docteur bi seetama sama yaram. Léeg-léeg docteur bi doon ko jub nag, bu seetee ne la gisuma dara, nga ne ko xoolaatal bu baax, faaw nga gis dara. Ndax lan? Bëgg mu ne la yow mënoo woor. Loolu boo ko defee naxoo Yàlla, sa bopp ngay nax, parce que Yàlla kenn mënu koo nax. Waaw. Moo tax ku ñu ne bi ci topp mooy na nga am wér gi yaram, wér goo xam ne may na la nga mën a woor, ndax l'islam bëggul koy loru, bëggul itam koy lore, laa dara wala diraara. Bu la wóoree nag bu fekkee yow boo wooree sa jàngoro dana dolli ko wala dana yéex a wér, kooka mën naa bañ a woor. Bu fekkee ne nag wóor na le ne boo wooree da ngay faatu, kooka moom dog gi ci boppam dafay war, obligatoire la mu bañ a woor. Loolu bokk na ci attey diine yi. Beneen bi ci topp mooy nay ku ñu togg jëf. Bu dee jigéen na àgg ci gis baax, bu dee góor na àgg ci 18 at. Léegi mësoor na mboolem attey lislaam yépp mu ngi dal ci kawam. Moo tax Sëriñ Malick Bassine si doon wax ne nee na gone ndaw, nee na 7 ans yu njëkk, juróom-ñaari atam yu njëkk, nee na ku ko tee doon buur dajeeg buur. Nee na juróom-ñaari atam yi ci topp muy 14 atam, nee na ku ko bëgg a def buur dajeeg buur. Nee na juróom-ñaari at ya ca topp di 21 ans, di 21 at, bu bëggee def boppam buur moom ci boppam mooy dajeeg buur. Ana naka lañ ko mën a leerale? Mooy xale 7 ans yu njëkk buur lay doon. Xale la, xamul dara, l'islam togg ko jëf, lu mu def suñu borom ànd na ci, lu mu waxit kenn du ko ci bindal bàkkaar. Moo tax ku bëgg a dox digganteem ak buur, yow ci sa bopp yaa dajeeg Yàlla. Juróom-ñaari at ya ca topp nag di diggante 7 ans ba 14 ans ci lay jàng. Waxtu wi nga xam ne nag ci lay jàng, war a sonn, war a xiif, war a mar, ñu war koo tarbiya, war koo teg ci aw yoon. Nee na ku ko fa bëgg a def buur, yow ci sa bopp yaa dajeeg buur. Waaw. Daan ne juróom-ñaari at ya ca topp nag di 21 ans, nga xam ne fekk na mu mësoor ba noppi nag, léegi nag togg nañ ko jëf. Nee na moom ci boppam bu bëggee jël boppam def ko buur, moom ci boppam mooy dajeeg buur. Léegi nag kon moo tax ma ne bokk na ci lii tax koor war mooy nay ku ñu togg jëf. Moo tax waxkat bi daan na wax ne gone loo ko def loo dul jàng loo ko yàq nga ko. Waxambaane loo ko def loo lu dul liggéey loo ko yàq nga ko. Mag loo ko def loo lu dul jaamu loo ko Yàlla yàq nga ko. Moo tax kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel. Ay ci kon xam naa ñu bala ñuy sori ñu ànd ak suñu mbokk yi nekk ci téléphone bi, ndax ñi ngi tàmbalee fëgg. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Ah, sëñ Soda.
Ay ca ñi ngi lay gërëm di la sant, noo tudd ak fooy watee? Bismillah.
Maa ngi tudd Boubacar Seydi, ñu di ma wax tonton Babou.
Ay ca bismillah.
Man bi may jàng dama amoon feebar ba mu mel ni dama tàggal ko woon ak sama sago.
Mu mel ne?
Waaw, may jël ay garab nag. Ba Yàlla def ci tawfeex. Ba léegi maa ngi jël garab yi. Mais bëgg naa dugg ci koor gi. Mais garab yee tax.
Dëgg la.
Waaw, ma laajte loolu ci àtte bi.
Sa wér-gu-yaram daal mayu la nga woor, Boubacar?
Ah.
Ma ne sa wér-gu-yaram moo la mayul ngay woor.
Waaw, sama wér-gu-yaram, waaw.
Waaw, baax na, danañ ci ñëw léegi incha allah. Ayca.
Ñi ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Danañ ci ñëw léegi. Ki nga xam ne dafa ànd ak wéradi, loolu l'islam daf cee joxe ñaari anam. Mooy ki nga xam ne li ko dal dana wér, kooku bu wéree day fay. Wala ki nga xam ne li ko dal tee ko woor du mas a wér. Wala comme màggat mi nga xam ne dafa màggat ba attanatul koor. Kenn ku ci nekk dafa am atti boppam, incha Allah danañ ci agsi léegi. Kon nag mbokk yi, gis ngeen ne numéro yaa ngi affiché ci suuf, mën ngeen a woote ci 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05 wala 00 221 33 841 22 99, muy numéro bi nga xam ne moom la ñu jagleel waaye bitim réew. Am nañ fi itam benn bon bu am solo bu toll ci 5000. Dinañu tànn kenn ci yéen, bu ko defee jox ko ko suukaru koor, mu mën koo dolli ko ci wàllum dogom. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah danañu dellu fële am lenn ci ay bis yoo xam ne daañu ko seetaan. Léegi nag kon maa ngi tolloon ci di waxtaane ki nga xam ne moom la koor war. Ma ne bokk na ci kon nay ku ñu togg jëf. Beneen bi ci topp mu teg ca bañ a nekk ci tukki boo xam ne dañ cee sañ a wàññi julli. Yaa ngi tukki tukki boo xam ne mën na 72 kilomètres ñenn ñi wala 71 kilomètres. Tukki booba yéene woo faa am lu ëpp 3 fan. L'islam daf laa may tisbaar ak tàkkusaan ak gee, ñeenti rakka la, waaye yow ñaar nga koy julli. Bu fekkee yaa ngi ci tukki boobu, l'islam may na la nga bañ a woor ba dellu sa kër, waaye bu koor gi jeexee da nga koy fas fay kese yem ca, waaye kafaara du ci am. Moo tax mu ne mu teg ca bañ a nekk ci tukki boo xam ne dañ cee war a wàññi julli. Loolu itam danañ ci gën a yaatal. Beneen bi ci topp mu ne bu dee jigéen nit mu dolli ca bañ a yor dereti mbërëg, ndax dañuy wax ne jigéen bu yoree dereti mbërëg du julli te du ko fay, maanaam julli dañ ko koy may, du woor, waaye bu weeru koor wi jeexee da koy fay, waaye bu koy fay da koy fay kese yem ca, du ci joxe benn alamaan, du ci dolli itam benn benn bis. Bi ci toppit mooy mu bañ a yor dereti mbësëg. Léegi nag kon mbokk mi li mu laajoon léegi, bu fekkee nit ki dafa feebar, maanaam dafa wéradi wéradi yaramam, bu fekkee dafa ragal dolli ku wopp ja, ñu jël mbokk mi te ñëw incha Allah. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aca soxna si, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Nouakchott laay wootee ni.
Nouakchott ci Mauritanie.
Waaw, maa ngi wootee Mauritanie laay woote.
Aca bismillah. Aca bismillah, ñi ngi lay déglu.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah, jërëjëf.
Incha Allah. Incha Allah, naka waa Sénégal, ñoo ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax rek, ñi ngi leen di ndokkeel foofu ngeen nekk.
Ça va, ñu ngi dolli sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Incha Allah. Émission ci laa bëggoon kii. Koor gi, émission koor gi laa bëggoon kii.
Ay ci bismillah, yaa ngi ci émission koor gi ci télévision Futurs Médias.
Ah, yaa ngi, maa ngi foofu kon ci biiram.
Yaa ngi direct incha Allah. Aca jërëjëf soxna soosi di wootee fële ca Mauritanie, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel bu baax suñu mbokki sénégalais ya fa nekk, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ba yitte jëleen fa yóbbu, yàlla na ko Yàlla matal ci jàmm ba ñu dellusiwaat. Waa réew moomu itam ñu ngi leen di ndokkeel ci koor gi, ndax suñuy mbokki jullit lañu. Léegi nag kon ñu xaar leen ba tey ci waxtaan wi, saa su ngeen ñi dabay rek incha Allah ñu man leen a indil ay waxtaan yu am solo ci wàllu koor gi. Léegi nag beneen bi ci topp maa ngi tolloon ci bu fekkee nit ki dafa feebar, dafa wopp, bu fekkee dafa ragal dolli ko feebar ba wala dana yéex a wér, kon ñaari mbir daf ci am. Man de bu ma wooree sama feebar dana gën a yokk, wala même bu fekkee feebar bi du gën a yokkit, bu ma wooree danaa yéex a wér. Waaye nag lu ci nekk waxuñ nga demee ci sa njortul bopp de, nga ne man daal yaakaar naa sama ulcère beeg xam naa du ma mën a woor, te ko ne la woon boo xiifee ba ngoon ma jox la 10 000 francs, mu jaral la nga xiif 18 at ngir bis bu set nga am 10 000. Kon wóor na leen man nga ko, parce que bu ñu la tegalee àddina nga def ko. Kon bu la Yàlla tegalee mbiram force da nga koy def. Gis nga boo demee ci julli, xam nga lislaam danaan la na nga taxaw julli. Bu fekkee mënoo taxaw nga taxaw wéeru, bu fekkee mënoo taxaw wéeru nga toog, bu fekkee mënoo toog nga toog wéeru, bu fekkee mënoo toog wéeru nga tëddee sa wetu ndeyjoor, boo ko mënul tëddee sa wetu càmmooñ, boo ko mënul nga ne jànjang ca julli, moo maanaam jaaxaan, boo ko mënul itam noo man rek nga def ko julli. Waaye gis ngeen ne dafa am ay étape, te l'islam dane bu fekkee nit ki mën naa taxaw net te du wéeru, nee na bu taxawee wéeru ak julleem baaxul. Bu fekkee nit ki mën naa taxaw wéeru te du daanu, mu bàyyi ko fa toog ak julleem du baax. Bu fekkee nit ki mën naa toog te du wéeru, mu toog wéeru ak julleem du baax. Bu fekkee nit ki mën naa toog wéeru mu bàyyi ko fa tëddit ak julleem du baax. Kon gis ngeen ne étape par étape la.
Léeg-léeg nag suñu réew mi di Sénégal da ngay gis ndeysaan suñu mbokki màggat yi, màggat moo xam ne dafay xëy yenu ab siwoom wër juróom-ñaari marché yi Ndakaar wala Sénégal gi yëpp, doxa doxa dox ba sonn, bu julli jotee bu ñëwee di julli di gàpparo, te mu wóor ko ni moom amul ngantul gàpparo, parce que kiy gàpparu di julli mooy ki nga xam ne mënul taxaw. Te yow bu ittee àddina ji accès nga jóg dem doxi ko, dox say tànk. Tey boo demoon di rang fu ñu la war a joxe xaalis, mën ngaa taxaw une heure de temps te amul génn julli ci julli yi gu mat 5 minutes, amul ci julli juróom yi, du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee, du suba itam. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax soxna si, noo tudd ak
Voilà, dama doon bëgg laaj juste, xam nga sànq dafa waxoon ne nu mu tuddati, su fekkee ne da ngay dem voyage, mun nga nu mu tuddati pour 70 kilomètres wala lu ko topp daal. Dama bëggoon laaj, est-ce que mun nga dem en sans nga mun nga woor daal sans nga bañ a xaar pour fay ko daal laa bëggoon xool.
Baax na incha allah, jërëjëf. Waa kay, laaj bi am na solo. Nee na même booy dem bu la neexee ndax mën nga woor. Waaw, mën nga woor, maanaam bañ ngee woor sunna la, wàññi gi julli itam sa sunna la, waaye même boo ko deful itam du tee sa koor dana wér incha allah. Kon loolu itam lu am solo la. Maa ngi tolloon ci mbokk mi, maanaam wàññi gi sunna la, dañoo sunnaal nga wàññi sa julli, may nañ la itam nga bañ a woor, waaye même boo wooree it doo ci am bàkkaar. Loolu yaakaar naa mooy li gën a leer, mooy li gën a ëpp solo. Beneen bi ci topp mooy li mbokk mi doon wax ba léegi. Kon bu fekkee mën ngaa taxaw julli nga bàyyi ko fa toog, na la woon ne sa julli baaxul. Moo tax ma ne gis nga Sénégal li leen seen mbiri àddina jaral, coono biñ ciy daj ba seen àddina jag, wallahi bu la ko sa diine jaralee sa diine dana jag. Barki dem maa ngi koy wax ci RFM, li la sa àddina di jaral ngay sonn, di xiif, di mar, di tumuranki, di tukki, di wéet, lu ne nga di ko daj ngir sa àddina jag, ngir am koom-koom moo xam da nga ko mën a dundee. Dama ne la bu la ko sa diine jaralee sa diine jag, parce que walaaxiratu xayrun wa abqa, alquran nee na alaaxira moo gën te moo gën a des. Waaw, léegi nag kon bu fekkee dafa feebar, ragal ne bu wooree feebar bi dana dolleeku, sañ naa dog. Bu ragalee ne itam dana yéex a wér, ba tey sañ naa dog. Waaw, waaye nag bu fekkee daf caa ragal ak dee, maanaam yow am nga feebar boo xam ne wóor na leen booy woor di dee, dog gi moom day war, c'est obligatoire nga dog. Waaw, l'islam santu la ngay woor, daf laa tere sax yow far nga woor. Bu fekkee wóor na leen booy woor di faatu, nee na c'est obligatoire, dog gi ci boppam dafay war, lu obligatoire lay doon. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Léegi nag bu fekkee feebar bii ko dal buy wér la, foofu laa tolloon. Bu demee boo weeru koor wi jeex mu daal di koy fay. Bu fekkee nag da koo yeex a fay ba koor ga dellu si, te nga xam ne sàggante rek moo ko teg nag, kon bu koor googa wéyee, maanaam ci misaal bu fekkee aliye mii Yàlla daf koo nattoo woon koorug ren mënu koo woor, léegi amoon na ci ngànt ci wàllug yaram, Yàlla na la Yàlla dolli wér. Léegi Yàlla def bi koor gi jeexee suñu borom wéral ko ci jàmm mu mën a woor, waaye nag càggante tax mu dem ba koor gi dellu si waat 2020, l'islam nee na na woor. Waaye bu demee ba koor gi jeex nag, kooru daaw bu koy fay, saa su wooree ba ngoon dafay joxe genn wàllu àndaar ci dugub wala ci ceeb, parce que loola alamaan lay doon boo xam ne daf ko war a joxe. Alamaan lay doon boo xam daf ko war a joxe, parce que li tax ñu alamaan ko ko mooy bi koor gi jeexee wéroon na, la tax mu sàggan koo fay ba koor gi dellu si, loola moo tax l'islam tegal ko ab alamaan. Kon loolu itam mbokk yi ngeen bàyyi ci xel, am na solo. Waaw, mooy bés bu set bu wooree ba ngoon, bu fayee bés ba ngoon dana joxe genn wàllu àndaar. Waaye nag kooku kenn du ko wax ne day kafaara de, kenn du ko wax ne day kafaara, moom day fay koor gi kese yam ci, waaye du woor ñaari weer yu toftalo, yooyu yëpp moom du ko ci fekk, parce que moom dog gim dogoon dafa dog te teyi ko. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Ay ca kon 88 628 22 22, 88 628 65 65 ak 88 628 04 05, wala waa bitim réew 00 221 33 841 22 99. Xam naa kon dañuy daal di delluwaat fële ci régie ba ànd ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi. Bu ko defee incha allahu taala ñu man ñoo mbiru sar mu man ñoo baaxee leen ci ay annonce yoo xam ne daañu ko seetaan, muy bis yoo xam ne ñu ngi koy waajal ci wàllu diine ji ci weeru koor yi, wala sax lu dul weeru koor yi, waaye ay bis la yoo xam ne bis la yu concerné diine l'islam, suñu bokki jullit yu baax yu tedd yi di ko amal. Incha allah ñu dellu rési dem seetaani ko, dellu si ci beneen pàcc bi, mën a continuer ci téléphone bi incha allah, jox leen suñu neexal bu am solo bi nga xam ne télévision Futurs Médias moo leen ko jagleel. Kon ñu dem te ñëw incha allah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin Sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di fàttali bis bi nga xam ne inchaa allahu at mu nekk Yàlla dimbali ñu ñu taxawal ko, muy association Ujaaju Firmament, ànd koog suñu sang, suñu kilifa, suñu sëriñ Seyd Al Xaaji Malick Sy ibnu sëriñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa. Tabaarakallahu, ñu koy amal nag le 25 mai fële ci CICES incha allahu taala, di waxtaane nag thème boo xam ne thème bu am solo la sëriñ bi di waxtaane, mooy baat bi Yàlla di wax ni waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqali ko. Loolee nag lanu sëriñ bi war a waxtaanal insha allahu taala, di ci woo agence yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu Màkkatal Mukarrama. Waaye bés bi nag ku ne xam na ne ku yëngu ci wàllu Màkka sa xel yépp nekk ci délégué général muy Alxaaji Abdal Aziz Kebe, moom itam bés bi bésam la, di ci woo mbooleem ku yëngu ci wàllu Màkka, di ñaan Yàlla yal nañ ko fekkee jàmm incha allahu taala.
Conférence bi ñu war ko defee fan? Jàpp nañu bés bi ñu ngi koy defee ci CICES. CICES mooy foiru Dakar. Kuy def conférence bi, Sëriñ Maodo Sy ibn Sëriñ Mbay Sy Mansour. Ñi ngi ciy woo ñëpp. Conférence bi itam mënuñu ko def te duñu ci tudd Ablaye Balde ak jabaram.
Di ci woo suñu mbokk yépp, di ci woo groupement de femmes yi, di ci woo groupement yépp yépp, bàyyiwuñu kenn.
Bii mooy juróomeelu édition boo xam ne bii ñu ngi koy def di taxawal conférence bi. Yàlla dañu ci defal sutura, dañu ci defal ndam. Ñuy ñaan Yàlla nag bii Yàlla na dàq yi weesu yépp. Am nañ ci yaakaar it parce que jigéen ñi fa tabaarakallaahu takku nañu nekk benn, nañ ko daan doxale rek noonu lañ koy doxale. Di ñaanal Yàlla nag ki nga xam ni mooy Soxna Xadi Sekk, ndax lu njig njaaga te mooy njaag. Damay wax toujours ni bu fekkonte ne melu woon ni mu war a mel, lii du fi juddu.
Te mu ren bi nag moo ngi tudd àndandoo booloo jokk ci buumu Yàlla gi, mooy suñu temu ren bi. Maa ngi ci woo sama patron Mor Diarra Ndaw, mareyeur, di président wu FENAMS ak mareyeur marché central yëpp au poisson. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu ngi ci woon ak bépp jullit, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, ñu ngi la ciy woo. Maa ngi woo personnellement nag suñu waa daayira sopp Seydina Cheikh Tadja Awa Sy la nekk présidente bi.
Conférence bi mooy cinquième édition. Ni nga ko waxee, topp ci woote bi rek lay feddali, di woo ñëpp le samedi 25 mai à partir de 10 heures à la salle conférence bu CICES. Conférencier bi di sëñ Maodo Sy, taawu sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Ñu ngi si woo jullit yëpp, di si woo tarixa yëpp ñu nekk ci Sénégal ak ñu nekk bitim réew te ñu déglu, di leen woo suñu mënul yegg si seen loxo ñëw. Di ñaan ñëpp nekk ne conférence bi ñu ngi koy def cinquième édition pour clôturer, pour waajal suñu aji 2019 bi.
Diine amul tànk ginnaaw, l'islam sagal na ku koy siggil te lu yàgg dëgg la. Jigéen ñu baax ñi, jigéen ñu am diine yi, am jom, fullaak fayda gu mat sëkk, di Association des femmes ressortissantes du Jolof, les gardiennes du Tata da Yang Yang, ñoo dellu si di leen yëgal ak di leen woo ci conférence bi ñuy def at mu nekk. Bu ren bi samedi lay doon, 25 ci weeru mai atum 2019, à partir de 9h30 ca grande mosquée bu Ndakaaru, mu yemook huitième édition bi. Éducation et solidarité dans l'islam pour une bonne société, ci thème bii la ñuy tënk conférence ren bi. Oustaz Abdoulaye Gaye mooy def waxtaan wa, modérateur professeur Mbaye Thiam. Muy doon ci ndigal ak ñaanuk Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbacké te ànd ko wér. Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, yàlla na Yàlla guddal aw fanam te may ko wér. Mboolem xalifa généraux këri diine yi ci réew mi, mboolem njabootu kilifa diine yu Jolof yi. Muy doon ci sous la présidence d'honneur bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal, sous le patronage ba monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, doon it maire bu Linguère.
Jolof Jolof pire ki sigil Jolof, sagal Jolof, Jolof Jolof bi Jolof di ndamo. Marraine d'honneur ba ñu ne soxna Marème Sall, première dame bu Sénégal, ñu darajaale ko monsieur Samba Ndiobène Ka, ministre de l'Élevage et des Productions animales, monsieur Habib Sy, ancien ministre d'État, honorable député Demba Diop Sy, monsieur Pape Momar Lissa Ndiaye di opérateur économique, monsieur Lamine Camara, opérateur économique, monsieur Alioune Badara Ndiaye, directeur commercial Casino Sam. Marraine ya soxna Yaay Sophie Dabakh, soxna Maymouna Mbacké Gaïndé Fatma, madame Mariama Sarr, ministre de la Fonction publique, madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, ministre de l'Économie numérique et des Télécoms, porte-parole du gouvernement, madame Aïda Ndiongue, sénatrice, madame Adama Ndaw di opératrice économique. Huitième édition conférence religieuse bu Association des femmes ressortissantes du Jolof, les gardiennes du Tata Dayang Yang, samedi 25 mai 2019 à partir de 9h30 ca grande mosquée bu Ndakaaru. Ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Hubbu nabil illahi sawara saadun ilal madinatil munawwara. Ah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, bu ngeen déggee loolu ngeen xam ne ndigal jubati na. Ah, Cheikh Abdoul Ahad Samb, jàmbaar ji, conférencier bu mag bi nga xam ne léppam da koo jox Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Bis bu rëy bi muy woote jëm dimanche bii di ñëw muy le 26, na ko ñëpp waajal, moom la ñuy waajal nii. Kon ñu jox soxna Ndeyawa.
Bis bu rëy la ñu jëm, ñu ngi ko tuddee le président Boubacar Camara. Sëñ Abdou Lahad Samb mu baax mi def lu rëy, bis bu rëy, bisu diine, mu doon kenn nag si le président Boubacar Camara. May woo man soxna Ndeye Awa Dieng, bépp jigéen bu nekk si diaspora bi, plus particulièrement fii nga xamante ne mooy sunu réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi, maa ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci buntu mairie Parcelles, mu tombeek dimanche le 26 mai 2019. Ginnaaw bi ñu ñaanee Yàlla nag ak Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu am ci moom ndigal ci bés bii, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick gépp, te Seydi Aboubacar Sy nekk ca bopp ba, di ñaan maam Ablaye Thiaw Laye mu yàgg fi moom it, di ñaanal mboolem kilifa diina yi, ñasee nag xaadiriya, bàyyiwuñu kenn. Alxuraan dafa wax ni: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha baalighun amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Waaye di ci jiital nag Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem njabootu sëñ Abdoul Ahad gépp, sëñ Saliou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, soxna Maam Mare Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, di ci woo soxna Maam Faati Mbacke moom sëñ Saliou Mbacke Xaadim Rasoul ak soxna Waalo Mbacke njabootam, di ci woo mbooleem ñi nga xamante ni maa ko daan ànd ak ñoom, soxna Maam Mbar moom Baye Cheikh Ibrahima moom sëñ Fall, di ci woo nag sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Mour Ablaye Fall Ndar moom sëñ Ablaye Fall Ndar ak njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, di ci woo sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar. Bés bi nag maa ngi ciy woo it monsieur le ministre Mbaye Ndiaye, maa ngi ko ciy woo, di ci woo njabootam gépp, di ci woo soxna Soodu Xumma ak waa julli géej gi yépp, di ci woo le président Makhtar Diouf, di ci woo ki nga xamante ni muy Aline Badara Diouf, honorable député. Ren dama ko darajaale kenn ci man, muy le président Boubacar Camara, di jëmm ju baax, di borom xam-xam, yor jikko yu rafet, taxawu réew mi, taxawu Sénégal, taxawu nit ñi ci ndimbal, ci zahir ak ci baatin. Kon le président Boubacar Camara ak mboolem ku mu àndal ci waa jëngu ak wëllëreem yi ak xaritam yi, maa ngi leen di woo ci bis bi. Waaye di ci woo nag soxna Rokhaya Diop ca France. Waaye di ko yëgal nag Alaaji Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy représentant xalif général des Mourides ak mboolem Masalikul Jinaan diwaan bépp. Waaye di ko yëgal koo xam ne at mu jot maag moom ñoo koy àndandoo, mu monsieur le maire monsieur Moussa Sy, di ko baax, di kenn ci man. Di ko yëgal it soxna Thiané Gueye ca Amérique, di ko yëgal sama yaay ca Amérique, di ko yëgal sama mag yi fa nekk yépp ak sama rakk yi. Su ma limee damay juum. Sama mbokk yépp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn.
Dara jaamu Yàlla di woor, nit ñëpp lekk ba suur. Cheikh Abdou Lahad moo ñime koor ngir bàyyi xel ki ko may.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf Soumbédou Sarr, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, liggéey bi rafet na.
Jërëjëf suñu mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel incha allah bis yooyu nga xam ne ñu ngi koy waajal incha allahu taala, ñu war ko amal ci jamono yële di ñëw, muy bis yoo xam ne ay bisu conférence la, ay guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay sant suñu kilifa yu baax yu sell yu tedd yi le. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla rek mu àggale ñu ci ak bismillahi rahmaani rahim, ñu dugg ci génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne itam luñ ca jaamu Yàlla la, yàlla na ko Yàlla nangu bu baax a baax ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke weeru koor yi, barke suñu mag ñu tedd ñu baax ñi ci réew mu Sénégal. Ay ci kon mbokk yi, xam naa ñu daal di njëkkanteeg waxtu bi ci deuxième partie bi, ñu joxe benn masala bu am solo boo xam ne mbokk yu bari dañ koy faral di laaj, muy ki nga xam ne kon wax nañ ne kiy fay di kafaara, wax nañu kiy fay di joxe alamaan. Ñu war a ñëw nag ci kaawu jigéen ci weeru koor. Jigéen dafa am ñaari kaa ci weeru koor. Bi ci njëkk mooy bu ëmbee, parce que feebar moom góor ak jigéen a ko bokk. Loolu moom l'islam waxul jigéen ju feebar wala góor gu feebar, moom dane ku feebar rek. Waaye bu fekkee nag en tant que ëmb dafa am kaawam ci weeru koor, bu fekkee nàmpalit dafa am kaawu boppam ci weeru koor, benn bu ci nekk dafa am àtte. Bu fekkee kon jigéen gi dafay nàmpal, dangaa am sa doom di ko nàmpal ci sa ween, waaye nga ragal ne boo wooree sa doom dana loru, nga xam ne boo wooree sa doom dana loru, maanaam ci misaal li ngay lekk di ko naan ci la suñu borom di def meew soow mi nga xam ne moom lay nàmp, mu leer la ne boo wooree dootul amati lu mu nàmp, te nàmp kese la mën a def, doon na doom joo xam ne ëggagul ci mën a lekk leneen. L'islam nee na sañ ngaa bañ a woor, waaye dana ko fay, te boo koy fay da ngay joxe genn wàllu àndaar ci dugub wala ci ceeb. Waaw, kii nàmpal la wax de, waxul ki ëmb, ki nga xam ne dafay nàmpal te mu ragal ne bu wooree doom ji dana loru ndax du am lu mën a nàmp, te doom ji amul leneen lu mën a lekk. Waxuma nag doom joo xam ne dijji na, doom joo xam ne boo ko tegalee boole ceeb mu ne ko fuuf, boo ko tegalee ab laax mu ne ko fuuf, boo ko joxee miskin mu ne ko fuuf, doom jooju boo wooree itam du la wàññi dara, waaye dafay fekk mu doon doom joo xam ne mënul lekk leneen lu dul soow mi bàyyi ko ci sa ween. Léegi nag doom jooju bu fekkee yow boo wooree du am soow mu mën a nàmp, te ñànk nàmp googu mën na koo lor moom doom ji, l'islam nee na sañ ngaa bañ a woor, waaye boo koy fay nag da ngay joxe genn wàllu àndaar. Loolu mooy atteb ki nga xam ne dafay nàmpal. Léegi nag beneen bi ci topp muy bu fekkee koo xam ne dafa ëmb. Léegi yow da ngaa ëmb doom ci sa biir bi, nga xam ne boo wooree sa doom dana loru, parce que jàppal ne doom ji ci biir bi itam nag dafay dund. Du caage ne doom bu nekkee ci biir it du dund, wala bu ndeyam lekkul naanu. Lan moo tax bu ndeyam faatoo mu faatu? Lan moo tax bu ndeyam faatoo te génnul mu faatu ci biiram? Parce que dunduk ndeyam mooy ak dundam, lekkuk ndeyam mooy ak lekkam, ak naanam mooy ak naanam. Léegi nag kon bu fekkee da ngaa ëmb te nga ragal sa lori doom, mu leer la ni boo wooree sa doom mën naa loru ci sa biir, l'islam nee na sañ ngaa bañ a woor, waaye bu weeru koor wi jeexee da nga koy fay rek yam ca. Waaw, amul benn alamaan boo xam ne da nga koy joxe, amul benn kafaara boo xam ne itam da nga koy joxe, waaye da nga koy fay yem ca kese, kottu dong rek bisee nga xam ne moom nga ñàkkoon a woor ci weeru koor wi. Beneen bi ci topp itam mooy am na mbokk mu ma ko doon laaj, mu ne bu fekkee jigéen, donte ci temu fiq la ba tey, mën naa duggit ci tem bi ñuy waxtaan, bu fekkee jigéen dafa jàpp ba noppi, léegi war a julli ji, far doomam génne sobe, moo xam dafa tuur ndox, moo xam dafa dem ginnaaw kër, léegi nag mu war koo setal, muy laaj ba xam ndax bu ko setalee ba noppi dafay jàpp jiwaat. L'islam ne ko déedéet, du jàpp jiwaat, parce que lii toj sam njàpp ci yow ndey mbill gi lay bàyyikoo, lii toj sam njàpp ci yow ndey mbill gi lay bàyyikoo. Dinaa leen limal bu fekkee lii toj am njàpp 15 yëf la, 15 points. Bu fekkee xaj na ci waxtaan wi danaa ko lim, bu ci xajul it bu ëllëgee incha allah danaa ko lim benn par benn. Lii toj am njàpp 15 yëf la, benn bu ci nit def am njàppam toj na. Waaye nag en tant que jëmmi laal sobe, loola tojul am njàpp. Ci misaal, sa doom dafa dem ginnaaw kër wala sa doom dafa tuur ndox, li la lislaam di tere daal mooy yëre ya nga xam ne moo am sobe yow boo ko julliwaale. Waaye amaana nag da nga koo defar ba noppi wala nga laab ko ba mu set nag, léegi nga war a dem julli ji, jërul ngay dem di jàppiwaat. Li toj sam njàpp ci yow lay bàyyi ko. Ci misaal, sobe su bàyyi ko ci yow, moo xam yow ci sa bopp nga tuur ndox, moo xam yow ci sa bopp nga dem ginnaaw kër, moo xam yow ci sa bopp nga ngelawal, moo xam yow ci sa boppit nga def loo xam ne dafay toj am njàpp. Waaye nag en tant que laal gii nga laal xale bi moom taxul sam njàpp toj. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel, mooy atte bi nga xam ne moom la diine l'islam teg.
Beneen bi ci topp mooy koo xam ne dafa màggat ba attanatul koor. Koo xam ne dafa màggat ba attanatul koor, maanaam sa aas àgg na foo xam ne yow mënatoo woor. Xam nga kooka kenn du ne ko bu weeru koor wi jeexee na nga ko fay, parce que moom màggat na ba attanatul koor. La muy tegtale mooy la mu nekk du ca génn ba keroog muy faatu. Kooka lislaam da koy teggil koor gi. Waaye saa su wooree ba ngoon, maanaam dafay bàyyi koor ci boppam, dafay bàyyi koor définitivement ci ak dundam. Waaye saa suñ wooree ba ngoon, moom itam dafay natt liibar mu joxe ko. Saa su wooree ba ngoon rek moom day joxe, waaye moom l'islam da koy teggil koor gi carrément, mu bàyyi koor gi. Waaw. Léegi nag kon loolu itam ñu bàyyi ci xel. Ay ca kon mbokk yi, mën nañ leen a xaar ci numéro téléphone yi, incha Allah ngeen ñëw ci seeni contribution ci waxtaan bi. Ñu fàttali leen itam am nañ fi benn bon bu am solo bu toll ci 5000, incha Allah. Yaakaar naa 5000 moom mën naa ndogul ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Bousso, suñu mbokki Bousso bi ak ndaw ko nday. Bu ngeen wootee, incha Allah danañu leen indil léegi benn laaj boo xam ne dafa jëm ci wàllu koor. Léegi dama leen di laaj lan mooy faratay koor. Bu ko defee ko ci tontu bu leer, incha Allah ku ci njëkk a tontu danañu la may ab neexal. Lan mooy faratay koor? Faratay koor ñaata la ak ban ak ban la? Loolu mooy question bi. Farata mooy loo xam ne lu obligatoire la ci koor, loo xam ne mënul ñàkk ci koor. Saa soo ko bàyyee rek sa koor day yàqu. Léegi nag farata yooyu laay laaj ñaata la ak ban ak ban la. Loolu mooy sama laaj. Kon mbokk yi ngeen bàyyi ci xel. Ay ca 88 628 65 65, 88 628 04 05 wala 88 628 22 22 wala 00 221 33 841 22 99, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Léegi nag am na mbokk mu doon wax ne itam bu fekkee nit ki ay loram, lor yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci gémmiñam, am na ñu ne am na ko ne dafa dégg am ñu wax ne day yàqu koor. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Aca mbokk moomu rek ci ne ñu ngi koy jéggalu. Ñu xaar keneen ci numéro yi, incha Allah bu ngeen accès rek ñu daal di mën a ànd ak yéen ci waxtaan bi. Ñu ne ay loram, mu ne dafa dégg benn waxtaankat mu ne say lor bu bëree day yàq sa koor. Ma xamal ko ne déedéet, ay lor ak i larax yi nekk ci sa gémmiñ, loo ci wan lu mu bëri bëri yàqul sa koor. Bu fekkee itam nag da nga koo dajale ci sa gémmiñ ba mu bëri, bu la neexee nga yàbbi ko moo gën. Maanaam da ngaa dajale sa gémmiñ gi ba mu fees ak i lor, bu la neexee nga yàbbi ko moo gën. Waaye même boo ko wannee it nag sa koor yàquwul. Waaw. Acca ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca soxna si, noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi tudd Fatma Ndiaye.
Fatma Ndiaye.
Waaw.
Di wootee fan?
Maa ngi woote Thiès.
Yaa ngi wootee Thiès.
Waaw.
Acca soxna Fatma, naka mbokki Thiès?
Ah.
Ma ne naka mbokki Thiès, baa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel ci weer wu tedd wi.
Mosuma woote de, waaye nag waxtaan wi neex rek moo tax ma woote.
Ah jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaw.
Alhamdulilah. Acca bisimilah soxna Fatma. Acca ñu ngi koy jéggalu, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant soxna Fatma Ndiaye di wootee fële ca Thiès, suñu téléspectatrice la. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di nuyu waa Thiès gi yëpp. Benn dëkk ñaari gaar, nee naa loolu moom Thiès da koo jagoo, waaye suñu dëkk itam benn dëkk ñaari gaar la. Ku ne xam ne ne Touba gaar bu ndaw ak gaar bu mag ma nga fa. Ay ci kon ñu ngi leen di ndokkeel ñoom waa Thiès kaay, di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi yeewu foofu la ci Kajoor, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Léegi nag kon ma ne ay lor ak i larax muy say tiflit, lu mu bëri bëri ci sa gémmiñ, boo ko yàbbee moo gën, waaye boo ko wannee it du yàqu koor. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel, boo ko wannee it incha Allah du yàqu koor gi. Léegi nag beneen bi ci topp mooy sib nañu. Léegi nag kon foofu am na benn atte bu sew bu ci nekk boo xam ne fan yi sax maa ngi dégg ñu bëri di ko coow. Bu fekkee say lor say tuflit la ñu wax yow, mais bu fekkee tuflite keneen boo ko wannee sa koor day yàqu. Waaw, ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Acca sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mamadou Thione Gueye.
Yaa ngi tudd?
Thione Gueye.
Sam?
Gueye.
Sam Gueye.
Waaw.
Ay ca bisimilah sëñ Sam.
Maa ngi wootee Kaolack.
Yaa ngi wootee Kaolack. Saloum. Ay ca bisimilah sëñ Sam. Sëñ Sam. Bisimilah. Ay ca dem na, ñu ngi koy jéggalu, ma ngay wootee fële ca Kaolack.
Réseau bi saturé, téléphone ba serveur baa nga fees dell. Tabarakallahu, mbokk yëpp bëgg a agsi def contribution ci waxtaan bi. Ay ca ñu ngi leen di xaar ci numéro yi, incha allah bu ngeen agsi rek ñu mën a ànd ak yéen. Léegi nag kon beneen bi ci topp mooy waxuñu lori say lori bopp lañ la wax, waaye bu fekkee lori keneen, moo xam góor la moo xam jigéen la, boo ko lekkee sa koor day yàqu. Parce que mi ngi mel ne mu guux ndox yàbbil la nga naan ko, sa koor day yàqu. Waa kon kay ana lan moo indi ci bëccëgu weeru koor góor ak jigéen di flirter ci bëccëgu weeru koor? Mënul lekk. L'islam daf koo tere, parce que l'islam boo gisee bi muy tere njaalo ci l'islam bi diine di tere njaalo, waxul ne boo leen njaalo, laa taqrabu la wax, bu leen jege njaalo, maanaam lépp luy waral njaalo cause bi l'islam nee na ngeen moytu ko. Waaw, xam nga fan la commencé? Ci xool. Gis nga njaalo ci xool la commencé. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane an nasratu ula laka wa sani alayk, nee na gis bu njëkk bi ngay gis jigéen gi, nee na l'islam jéggal na la ko, suñu borom topp la ko. Waaye nag nee na xoolum ñaareel bi moom da nga ciy am bàkkaar. Ci misaal bu fekkoon damaa siggi rek yem ci benn xale bu jigéen, ci misaal bu fekkee sama xarit ku mel ne dërëm mu dugg ci studio bi, ma sëgg di waxtaan ba mu yàgg ma siggi rek yem ci moom, nee na xool bu njëkk boobu ma siggi yem ci dërëm kenn du ma ko bindal bàkkaar, parce que du xool gis la. Waaye nag bu fekkee damaa siggi nag xoolaat, nee na deuxième xool bi nag ci lay commencé am bàkkaar, parce que lan yaa ngi commencé bàkkaaru, muy yaa ngi indi cause um njaalo. Am na mbokk mu doy waar mu ma laaj woon ne ma waaw bu fekkee nag da ngaa siggi xool bu njëkk bi rek nga far fixé ko, ma ne ko booba yéene ja tàbbi na. Ma ne ko bu fekkee xool bu njëkk bi l'islam dane la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane wasaani aleyk, maanaam xoolu ñaareel bi ci boppam ngay am bàkkaar. Léegi nag nga xool benn far ko fa téye, ma ne kon yéene ji dugg na, da nga ciy am bàkkaar. Ah yéeme na lool, parce que am na ñoo xam ne foofu lañ koy takk, maanaam dañ naan boo xoolee ñaari yoon bi nañ la bàkkaar, ñu ne nii rek daal di koy fixé nag téye ko fa far, da nga ciy am bàkkaar, bàkkaar bu rëy sax. Waaw, di xaw ma kii laale, xaw ma fëlaale, xaw ma xoolaale. Léegi nag kon yow yaa ngi xoolaale, yaa ngi jàngat ndaw si wala yaa ngi koy settantal, parce que léegi kon yow yaa ngi commencé am xemmem teef ci koo xam ne du sa soxna. Loolu la l'islam di bañ, parce que xool jigéen. Ñu jël téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay ca sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Gamou Mbaye, wootee Kër Massar.
Di wootee Kër Massar. Ay ca Mbay yaaram, bismillah.
Waaw, ñu ngi leen ci bu baax.
Jërëjëf Mbay.
Daan benn question bu ma bëggoon tontu mooy faratay koor.
Faratay koor ñaata la?
Ñaar.
Ñaar la, ban ak ban?
Bu njëkk bi mooy yéene.
Yéene.
Waaw, bi ci topp mooy bàyyi lépp luy dog koor.
Bàyyi lépp luy dog koor. Ndax mën nga ñu koo limal liy dog koor lan ak lan la, ban ak ban la?
Ci mel ni lekk.
Lekk.
Naan.
Naan. Sëñ daam, ay ca daam bay rëcc na, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, doon na indi tontam ci laaj bi. Ba tey rek moom la ñu leen tegal, faratay koor ñaata la ak ban ak ban la. Incha allah ci kanam tuuti ba tey yéen a ngi ànd ak ñun ci téléphone bi, bu ngeen wootee rek mën a agsi ci waxtaan bi. Léegi nag kon l'islam dane bol xool. Xam nga fii damaa dégg ñuy door a xewal naan xaw ma bol laal bol jege, waaye l'islam ba mu xewalee bol xool bol laal bol jege yàgg na. Parce que bu fekkee da ngaa xool jigéen, sa xel mi ngi commencé dem ci moom, léegi la la sa xel di poussé mooy jéem a la wax ak moom, laaj ko numéro téléphone am, jéem a la jëy fu dëkk, ndaw si baax na de nangam ak nangam. Léegi nag sa xel commencé nekk ci moom, léegi nag settantal googu nga koy settantal ci say bët, sam xel nekk ci moom te fekk du sa soxna, dèjà loolu dafa xaraam. Bu fekkee amoo ci yéene ju rafet nag, bu fekkee amoo ci yéene ju rafet. Xam nga fii moom damay dégg ñu naan labat ate l'islam yi loo ci jël la gars yi dañ cee xaabaabal. Tey jii bu fekkoon da ngaa dem di labat jigéen, l'islam daf laa tere nga wéet ak moom ci benn néeg. Salaamaaleykum mbokk mi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi bismillah, noo tudd ak fay wootee? Acca mbokk boobu déggante wuñ, serveur bi moom moo xat, mbokk yi bu xante bëgg ak seendoo pañe bi incha allah ci kanam tuuti mbokk mu duggaat rek tontu ci laaj bi, ñu daal di la koy mën a jox nga dem daal di koy ndogoo. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Ay ca kon xam naa ñu teg foofu suñu baaraam incha allah, ñu daw seetaani ñaari appel wala ñett, dellusiwaat ci jataay bi, fas yéene wéyal nag ci ki nga xam ne mbirum labat ak ci bu dee ci weeru koor li nga xam ne l'islam may na ko diggante góor ak jigéen, li leen l'islam may ak li mu leen tere.
Danañ leen ci indil ay hadis yu wér ak li ci alquran wax. Bu ko defee dana waral xëy na yenn coow yi, parce que l'islam mooy daganal, mooy araamal. Du caaga ne Maam Mor Mbàkke mooy daganal wala mooy araamal. Bu la nit waxee dara, demal xool alquran. Bu la nit waxee dara, demal xool hadis, xool sunna. Lam la ci wax loola mooy konte. Li araam na bu ko ñëpp doon defit du tax mu dagan. Li daganit bu ko ñëpp abandonné woon du tax mu araam. Bu ko defee mbokk yi, kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Incha Allah ñu dellu régi ànd ak suñu mbokk mu baax mile mu digtal ñu ay appel. Incha Allah ñu dellu siwaat ci jotaay bi ànd ak yéen ci téléphone yi ak suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Sénégal wala bitim réew. Incha Allah ñu dem.
Bismillahi rahman.